Su ko defee mu mel ni patriotes yi di ndaw ñi, gis nañ ñu am benn taxawaay bu am solo ci kooku nga xam ne moom mooy, yaakaar naa xaw ma Samba Ndiaye, moom nga xam ne dañ ko nommé PCA ni ki démb la woon. Ñu gis ne bi ñu xëyee, lu ëpp ci Sénégalais yi ñu ngi koy méttalu, di ko ñaawlu, waaye patriotes yi lancé benn li nga xam ne mooy pétition boo xam ne daanaka dem na ba 4000 quelque li nga xam ne moom mooy personne yoo xam ne signé nañ ci. Loolu nag nekkati tamit loo xamante ni ñun tamit dañ koy ñaawlu comme tout le monde, ndax li ko waral mooy Sénégal dafa nekk réew moo xam ni réew la mu bëri ay jaar-jaar yi, waaye li muy bëri ay jaar-jaar yi yëpp, askan bi dañoo remoon ba réer, dem ba jaxasoo, dem ba gëlëm, ndax dañoo dem ba xàmmeetu ñun suñu Sénégal gi gën Sénégal la, ngir ay anti valeur, ay jikko yu bon yu fi nekk. Ñuy wër jikko ju baax ba dajeeg ñi nga xamante ñoom ñooy waa Pastef. Sénégalais nag ne leen ñàpp ni ñàppantaan, jàpp ne ñii nag ñooy ñi doon wër te gis nañ leen, kon ñoom ñooy ñu war a jubbanti Sénégal, parce que liñ yàggoon a wër gis nañu ko. Kon bu fekkente ne tey jii waa Pastef googu dem nañu ba nekk ci pouvoir bi, ak ni ma waxee woon ne képp koo xam ne sa xol mu ngi am lenn lu ci nekk luy doy ne lu ñuul, lu tilim ci iñaan ak bon ak soxor, doo mën a bokk ci nguuru ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Beneen tamit moom Ousmane Sonko wax na ko, Bassirou wax nañ ko ne képp ku sol loxo setut, bul xalaat sa bopp ne di nga liggéey ak ñoom. Waaye ñoom liñ bëgg liggéeyal Sénégal du ñoom ñoom Pastef rek ñoo ko mën a def. Képp kuy sénégalais te am compétence yi te sa loxo set, su boobaa am nga àq ak yelleef pour mën a liggéey ci li nga xamante moom mooy nguur gi. Samba Ndiaye nag, bu fekkente ne nag li nga xam ne moom mooy jaar-jaariñam ci li ñu ko jot a dénk ci état, bu demee ba ñu épinglé ko ci comme ni ñu ko déggee ci taskatu xibaar yi, kon kooku loxoom setut bañ ko war a boole ci gouvernement bi. Bi ci des tamit moom mooy gis nañu affaire Adji Sarr mu taxaw woon ci taxaw ji bon, moo tax ngeen gis audio yi génn yépp génn, muy vidéo yi ñu koy fàttali ay waxam yi mu daan wax Pastef ak li koy wax Ousmane Sonko, muy ay wax ju bon. Te nag gëm naa ne Ousmane Sonko li ngay incarné muy ay anti valeur, kon waroo jël ñoo xamante ni seen jikko baaxul nga lay dugal seen gouvernement. Kon ñu ngi séentu ngeen teel a rectifier li nga xamante ni moom mooy erreur boobu leen dab, parce que man jàpp naa ne erreur la, ndax su ngeen ko seetoon, seggantal ko, set segg ko, seetantal ko bu baax, kon yaakaar naa ne Samba Ndiaye moomee du ngeen ko nommé li nga xam ne mooy PCA, parce que ñi ñu war a disqualifier ci li nga xam mooy réewum Sénégal bokk na ci. Ndax man dama gëm ne war nañoo woote loi boo xam ne képp ku ñu mës a dénkati li nga xamante ni moom mooy alalu état nga war di ko gérer te nga def ci luubal, war nañoo doxal benn loi boo xam ne yow ba ilaa yow mi diin dootoo liggéey ci état. Am na dëkk yu koy def, te loolu war naa jot ñu dugal ko ci Sénégal. Te maa ngi séntu nag 15e législature bi na fexe député yi ñu dugal loolu. Maa ngi koy ñaan man, loolu su ma yóbbante la, te loolu su may sànni ji carte, man loolu bokk na ci tax may sànni carte. Beneen bi ci desaa tamit mooy képp ku luubal alalu réew mi, su boobaa it ñu criminaliser ko ba ku ko def ñu tëj la sa giir gi dund li nga xam ne mooy biir Sénégal, wala ñu tëj la ay at yu bari, moins de 20 ans, lu ëpp 20 ans, maanaam lu moins lu maanaam daal ñu tëj la daanaka lu moins 20 ans, lu ëpp 20 ans daal di nga ko tëj ci li nga xam ne moom mooy kaso yi. Boole ko soo tamit boo ci jugee yow moom mbirum état dootoo ci laal dara. Maanaam képp ku luubal alalu réew mi ñu criminaliser ko, peine bi nekk 20 ans yoo xam ne prison lay doon. Amendement bi mooy dinañu nangu sa alal. Bi ci desaat mooy yow dootoo mës a liggéey ci état. Yii moom bëgg naa Assemblée nationale bii di ñëw, suñu député yi nañ ñu porter li nga xamante ni moom mooy combat boobu, ndax lii dafa jot mu jeex ci biir Sénégal. Dénk la alalu Sénégal nga koy sàcc, def ko ni sa yëfi bopp, te fekk na boobu nit ñaa ngi soxlay hôpitaux, ay dispensaires, ay postes de santé, ay district, ay école, ay yoon, ay lampe, et cetera, et cetera, et cetera. Nga jël loolu yëpp dëxëñ ko sa poche yow kese, mel ni yow ba Sénégal yi di liggéey yow lañ doon liggéeyal. Loolu ci gàtt xel la, ci ñàkk patriotisme la, waaye itamit ci bon la. Kon yaakaar naa ne loolu pour génn ko Sénégal ba mu set fecc romb lu dul ñu teg loi boo xam ne képp ku ko defati rek mooy li ma wax: dootoo liggéey ci état, 20 ans de kaso, sa alal tamit ñu nangu ko, point, mu jeex tàkk. Kon yaakaar naa ne Samba Ndiaye moomu tey coow li bëri na ci lool.
Ci Sénégal fu nekk ñu ngi koy waxtaane ci internet bi, ci fépp. Ma gëm ne nag montre yu baax yëpp ñoo bokk heure. Kon li may séentu ci lu yàggul dara, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, fexeel ba nga dellu ginnaaw ci nomination boobu, parce que du kii la ñu soxla ci biir Sénégal pour mu war a nekk seen wet naan day liggéey li nga xam ne mooy réewum Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Khalil TV, mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bu leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport. Mbokk yi, yëpp ay programme li yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne, mbokk yi, moo leen ñëwal ci jamono. Kon nag mbokk yi, dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si.